Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat, fas yéene leen a may tey secret bu ama am solo. Ñi nga xam ne dañuy faral di laaj secret oto, ku bëgg oto ci lu gaaw, salaatoo ngi nii goo xam ne képp ku ko saxal diir bu gàtt, suñ boroom dina la jox oto ci lu gaaw a gaaw a gaaw sax. Mu jarribu saxiix la. Boo ko bëggee, lu yomb yomb la. Dangay bind allahuma salli ala sayidina Muhammadin adada ma fi xilmi la salaatan daaimatan fi dawaayi mulki la. Nga bind ko nii nga ko gisee, 516 516 nga koy bind saafara. Boo ko bindee boo paree, nga wut loo xam ne dafa bàyyikoo ci moteuru oto, comme oto bi nga bëgg rek, nga bàyyi ko lu fa jóge rek, lu mu tuuti tuuti baax na, nga boole ko ak saafara soosu, nga jëfandikoo ko. Soo paree, bis boo xëyee da ngay werdu allahuma salli ala sayidina Muhammadin adada ma fi ilmi la salaatan daaimatan fi dawaayi mulki la. Muy salaatu gu ama ama am solo sax. Lii day, mbokk yi, kenn du ko saxal ci lu matul weer te suñ borom wërsëgula oto. Boo koy werdu nag, xadadu sayaara nga koy werdu. Boo paree, nga ñaan ci say soxla. Ku ko saxal diir bu gàtt, suñ borom jox la oto bi nga bëgg ci kàttanu Yàlla. Di wax ne yow mi nga xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko, sart bi lenn rek la, mooy nga abonné ci chaîne bi, partage vidéo bi lu mu néew néew ñetti nit, da ngay julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ. Jërëjëf.